Jàngal alxuraan, muy kilifa goo xam ne gu ñu xam la lool foofee ca Thiès, muy oustaz Pape Mbaye. Moom mii moo ko toq ci diine. Ginnaaw bi nag, oustaz Habib Soumaré di jàngal alxuraan bu nekk foofee itam jaar na ci ay loxoom. Waaye nag ginnaaw ba, baayam bu ndaw bu ñu wooye oustaz Modou Ndiaye mooy ki nga xam ne moo ko jàngal li ëpp ci alxuraan. Waaye diir bi mu jàng alxuraan itam, da ko boole woon ak di jàng école. Mi ngi doon jàng ci école bu nekk fële ca Jaxaaw. Fa la defee njàng mu njëkk ba fa la amee entrée en sixième foofee ci école Jaxaaw. Ginnaaw ba mu dem ci école Idrissa Diop, fa la defee njàngam ba am fa BFEM. Bi mu amee BFEM nag, ci la dem ci lycée bu mag boobu nekk ca Thiès, muy lycée Malick Sy. Fa la jànge ba am fa bac ci atum 2009. Ginnaaw bi mu amee bac nag, ci la dugg ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop, ci faculté sociologie. Foofee la orienté wu di wéyal am njàngam ba am fa licence ci atum 2013. Waaye mu continué am njàngam ba ci atum 2015, ci la am maîtrise complète, te mooy master 2. Atum 2015 ci la am master 2 foofee ca kulliyat di sociologie. Ginnaaw bi tam mu wéyal am njàngam ba ci atum 2022, ci la ko Yàlla suñu Borom defal tawfeex mu def thèse doctorat. Yàlla def mu am ci mention très honorable. Ci yem doctorat boobu, thèse mi ngi koy def ci wàllu diine la ko def thèse am boobu. Waaye lu jiit loolu itam, bi nga xamee ne am na master 2 ci atum 2015, ci la tàmbali woon di jàngale ci benn université bu ñu woowee Cheikh Hamidou Kane, te mooy université virtuelle du Sénégal. Foofee la fa doon jàngalee ci atum 2015, nekk fa tuteur filière sociologie. Waaye itam bokk na ci jaar-jaar yi mu jaar ci jàngale benn université bu ñu wooyee université CIE, di université boo xam ne ay américain yu nekk, ay étudiants yu daan jóge Amérique ñëw fii di jàng ci université boobee, moom mii mooy leen yoroon daan leen jàngal. Waaye bokk na ci ay taxawaayam université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Fass Mbao, foofee itam jàngalekat la fa, ak yeneen université ci biir réew mi lu mel ni Gaston Berger, université Cheikh Anta Diop, yépp fu ci nekk am na ci ay cours yoo xam ne da fay doxal. Loolu itam bokk na ci ay yëngatoom. Moom mii di docteur Cheikh Tidiane, bari na ay yëngatu yu muy def ci wàllu xamle ak jàppale ñiy jàng. Lu mel ni taxawal na ay cadre yu am solo yoo xam ne da ciy dimbale étudiants yi ak di leen taxaw. Waaye itam bari na ay contribution yu muy def ci bind wala ci wax ci télévision yi ak ci jumtukaayu xarala yi xew léegi. Loolu sax moo tax am na benn rubrique boo xam te ne moom mi moo ko créé, tudde ko Grand Angle Sociaux, nga xam ne chaque samedi bu nekk dana publier li nga xam ne mooy xew-xew bi gën a fës ci ayu bis bi. Fi ne ko dugg ci Google itam, soo bindee docteur Cheikh Tidiane Mbaye, da nga fa gis ay textes yu bare bare yoo xam ne ak i émission yoo xam ne moom mi def na ko ci ay xeeti anam yu fasantikoo. Bari na ay émission yu muy amal ci télévision yi, lu mel ni RTS dana fa amal émission, lu mel ni 2STV, TFM ak yeneen yu dul ñoom. Am na ay émission yoo xam ne ci ne dana fay participer ci télévision yooyu. Kon kooku mooy gan gu tedd gi nga xam ne moom la ñu dalal tey. Loolu di as tuut rek ci ay jaar-jaaram yoo xam ne tënk nañ ko fii ngir laltaayu ko waxtaan wi. Bi mu ñëw nag, mi ngi ànd ak ay mbokkam yu tedd yoo xam ne ñoo ko gunge ci jotaay bi, mel ni oustaz Baye Mor Mbay ak sëñ Mouhamad Ngida Mbay ak Seydina Alioune Seck. Gan yu tedd yooyu ñu ngi leen dalal ak jàmm, ñoo ànd ak sunu gan gu tedd gi ngir gunge ko jotaay bi. Balaa ñu ko joxoo kàddu gi rek, ngeen baal ñu ñu fàttali ne incha Allahu taala suba ci altine ji di fukkeelu fan ak ñaar ci weeru koor wi, ñu ngi fas yéene dalal Seydina Omar Ba, bàyyi ko ba Dakar. Thème bi mu war a waxtaan ak nun mooy taxawaayu nit ki Ci wartee fi réewam, naka la mën a tabaxee askan wu jëm kanam. Ginnaaw ëllëg, incha Allah, ci talaata ji di fukkeelu fan ak ñett, ñu ngi dalal Ahmad Touba Ñaan, mu war a dikk bàyyi ko ba Dakar, war a dikk ak ñun ci tëraliinu jënd ak jaay ci réew mi, dale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey ji. Incha Allahu taala, ci àllarba ji di fan bi mujj ci ayu bis, ñaareelu ayu bis ci koor gi, ñu ngi fas yéene dalal Sëriñ Abdul Hakim Ibnu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu war a dikk ak ñun ci Sëriñ Muntaxa Mbakke ak gisinam wu xóot ci tabax doomu aadama. Kon loolu mooy li nga xam ne moo des ci programme mu ayu bis bi, incha Allahu taala. Képp koo xam ne it bëgg ngaa topp jotaay yi nii ñu ko teewi ci jotaay bii, képp ku bëgg a topp waxtaan wi itam, am na ay jumtukaayu xarala yoo xam ne mën nañ ko cee topp. Fii ñu wax ak yéen, chaîne YouTube Al Wafa Daaru officiel mi ngi koy def directe. Bokk na ci itam compte YouTube Al Wafa bi da koy def directe, Daaru Muxti, Touba Vision, Al Khadimiya, As-Samadiya TV ak Bichri TV. Yooyu yëpp ay chaîne la yoo xam ci ne fii ñu wax ak yéen ñu ngi def waxtaan wi direct. Bokk na ci chaîne YouTube yi nga xam ne dañ koy tegaat: Cheikh Ibrahima Fall point com, Al Husna TV, Mouhalim Info, Xam Sam Réew TV ak fédération groupe WhatsApp yi. Ñoom ñëpp dañ tegaat waxtaan wi. Bu dee ci rajo yi itam, incha Allah, rajo yi ku ci topp waxtaan wi da nga ci mën a dégluwaat. Daaru Muxti FM, fii ñu wax ak yéen mi ngi koy def direct te dana ko tegaat itam bu 14 heures jotee. Rajo Bawol Média 88.5 dana ko tegaat 14 heures 18 heures. Rajo Fawzeyni 92.8 dana ko tegaat 20 heures ba jotee. Touba Fall 105.5 dana ko tegaat bu 8 heures jotee. Rajo Mubarak FM dana ko tegaat bu 20 heures 21 heures jotee. Rajo Benno FM dana ko tegaat bu 17 heures jotee. Rajo RTS Touba dana ko tegaat bu 10 heures 30 jotee. Rajo Lamp Fall FM da koy tegaat bu 15 heures 30 jotee. Rajo Jant bi FM, rajo Leer gi FM, rajo UCAB FM, rajo yëpp ku bëgg a topp waxtaan wi, incha Allahu taala, boo fa demee da nga ko mën a amaat. Kon ñu ngi ñaanal docteur, Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moom moo ñu dajale fii tey ci weeru koor wu tedd wi, ci bërëbu xam-xam bi ak bërëbu jaamukaayu Yàlla bi nekk Daaru Muxti. Ñi nuyu kilifa diine yi nga xam ni ñoom ñoo yilif dëkk bi, di ci tàmbalee ci Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér, Yàlla yokk ay fanam. Di nuyu xalifa dëkk bi, Sëñ Xaalit Mbàkke, yaakaar naa noonu la ñu koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér, Yàlla may ko fan wu gudd. Ñuy nuyu tamit mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo amal jotaay bi, ñoom sëñ Cheikhouna, ñoom sëñ Mohamed, ñoom sëñ Koso, ñi nga xam ne ñoom laa doon jokkool boobu ba léegi, ba tey Yàlla def ñu yegg si fi tey. Ñu sant Yàlla mi nga xam ni moom moo ñu may ñu yegg si fi.
Ñaan Yàlla moom may ñu ñu yegsi fi, mu may ñu ñu dem, mu defal ñu tawfiq ci waxtaan bi, mu mën a jëriñ mbokk yi, may ñu it bu ñu paree ñu dellu ci jàmm. Ñi ñaan Yàlla moomu mu def waxtaan bi nekk waxtaanu leer, waxtaanu xam-xam, xam-xam bu am njëriñ, xam-xam boo xam ni dina suuxat xel, dina suuxat xol. Yàlla na Yàlla def ko ci waxtaanu tey wi. Ñi ngi kontaan lool ci sëñ bi, sëñ Cheikhouna, ci présentation bi nga xam ni def na ko. Di nuyu suñu xarit yi nga xam ne ñoom dañoo àndal, Oustaz Baye Mor Mbaye, xam ne suñu papa la, suñu rakku papa la, ak Oustaz Alioune Seck ak Oustaz Mouhamad Ngita Mbaye. Ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci gunge bi ñu gunge ci waxtaan bi. Comme ni ko sëriñ bi waxee, waxtaanu tey wi ñu ngi ko war a def ci thème bu am solo, te mooy le système politique sénégalais des indépendances à nos jours. Xam naa dinañu def tuuti rappel historique, waaye li ëpp solo ci waxtaan bi, jàngat lay doon, jàngat lay doon ci système politique bi nga xam ni, comme ni mu ko waxee, moom mooy dox bi ñu amee indépendance ba léegi. Lan la ñu jural, lan la ñu jural? Bu fekkee njëriñ la, donc lan la ñu jural, yan njëriñ la ñu jural? Bu fekkee ay lor la tamit, yan lor la ñu jural? Système politique boobu, mën nañu wax ni Sénégal bi mu amee indépendance en 1960, yaakaar naa ñëpp xam nañ ni Léopold Sédar Senghor moom mooy njëkk a nekk président Sénégal. Donc ñu fàttali ni Sénégal république la boo xamante ni ci régime présidentiel ci la nekk, maanaam dañu am président boo xamante ni dañ koy fal, jox ko ay pouvoir. Donc président boobu moom mooy nekk chef de l'État, mu am premier ministre boo xamante ni moom mooy jiite gouvernement. Donc mu am ñetti pouvoir aussi ci état bi: am pouvoir li ñuy tuddee pouvoir exécutif, président jiite ko, tànn premier ministre boo xamante ni moom mooy doxal, moom moo koy doxalal gouvernement am. Mu am lu ñuy tuddee pouvoir législatif, ñi nga xam ne ñoom ñooy voter loi yi, ñooy contrôler gouvernement bi, ñoom ñooy évaluer politique publique yi. Mu am aussi lu ñuy tuddee pouvoir judiciaire. Donc pouvoir judiciaire boobu ñu jàpp ko, ñu jàpp ni pouvoir bu autonome la, dépendrul ci président. Yaakaar naa juge yi sax dañ koy faral di leeral que ni justice dafa am ñaari façon magistrat. Am na ñuy tuddee magistrat yoo xamante ni ay procureur lañ, am na ñuy tuddee les magistrats debout, ak magistrat yoo xamante ni maanaam ñun li ñuy tuddee les judiciaires, donc ñuy tuddee les magistrats assis. Donc magistrat yooyu ñoom ñooy juger, procureur yi ñooy toppe. Waaye procureur yi ñoo gën a sax dépendre ci exécutif, ndax procureur, ministre de la Justice moom moo ko yilif, ministre de la Justice, premier ministre moo ko yilif, premier ministre, président moo ko yilif. Mais bu dee juge yi nga xam ne ñooy àtte nag, yenn saa yi souvent sax politique yi foofu la ñuy amee jafe-jafe. Juge bi nga xam ne mooy àtte moom, Maanaam dara tënk ko. Moom buy àtte, aqulaay taalaam lay ak àtte ak li nga xam ni moom la ko yoon may. Donc loolu moom mooy régime bi nga xam ni ci la Sénégal nekk. Sénégal nag, depuis bi mu amee indépendance ba léegi, ñu laal bois, Yàlla def na ba léegi amagul coup d'état. Donc am na ñetti alternance yu fi jot a am. Dinañ ci ñëw, amagul coup d'état. Donc 1960, Léopold Sédar Senghor, nga xam ni moom lañuy tuddee le président poète, moom moo nekkoon président. Ñu def tuuti rappel historique. 1962, Mamadou Dia, 1962 ci la am jafe-jafe ak Senghor, ci la ba ñu taqal ko coup d'état, mook yeneen naataangoom, mook yeneen ñeenti ministre, Valdiodio Ndiaye, Ibrahima Sarr, Joseph Mbaye ak Alioune Tall. Donc ñu taqal leen ni dañu naroon coup d'état ba dugal leen ci kaso. 1963 ci la ñu jóge régime parlementaire bicéphale, am régime parlementaire moom moo amoon avant régime présidentiel, nga xam ni pouvoir bi dañ ko séddale woon entre premier ministre bi ak président bi. Donc 1963 la ñu jógee régime parlementaire bicéphale dem ci régime présidentiel classique. Donc dañuy ràmbal rek. 1966 ci la UPS, li ñu tuddee parti bi ñu tuddee Union progressiste, ci lañ ko créé, donc comme parti bi nga xam ni moom rek moom moo amoon Sénégal. 1960, 1968 ci la amoon ay mai 68 ci la amoon ay xew-xew, ay manifestation étudiant ak manifestation cheminots yi. Xëy na sax mën nañ ko méngale ak li xew jamono yi ci étudiants yi ak ci enseignants yi. Donc ni nga xamante ni noonu la taree nii jamono boobu, noonu la metti woon Sénégal ci front social bi. 1969, état d'urgence ci la amoon. 1970 ci la ñu créé poste premier ministre. 1970 ci lañ créé poste premier ministre. Abdou Diouf moom moo ko njëkk a doon, moom moo occupé woon poste boobu. 1974 ci la ñu libéré Mamadou Dia ak ñi nga xam ni ñoom lañ bokkoon jàpp leen ci kaso bi, moom ñoom la Senghor jàppoon. 1976 ci la multipartisme am. Donc mais multipartisme contrôlé lañ ko tuddee, boobu ñetti parti rek wala ñeent la ñu permettre woon ñu mën a am. 1978 ci la ñu falaat Senghor. Donc ci la élection am, ñu falaat Senghor comme président de la République. Boobu mook Ablaye Wade ñoo doon jongante 1978, mook Ablaye Wade. Donc Ablaye Wade yàgg na, yàgg na xeex boobu ba léegi muy xeex. 2000 la doog a nekk président. 1980, donc le 31 décembre 1980, Léopold Sédar Senghor ci la démissionné. Le 1er janvier 1981 ci la Abdou Diouf nekk président Sénégal. 1983, Abdou Diouf ci lañ ko falaat comme président. 1988, beneen élection am, ñu falaat ko moom tamit. 1989 ci la événement naar yi am, li ñuy tuddee événement naar yi. Yaakaar naa ñi nga xam ni seen at xaw na sori tuuti war nañ ko fàttaliku. Donc jafe-jafe amoon diggante Sénégal ak Mauritanie. 1991, Habib Thiam ci lañ ko nommé moom it ministre. 1993, Abdou Diouf ci lañ ko falaat président. 1994 ci la dévaluation franc CFA am ak ajustement structurel yi nga xam ni jotoon na am ci jamonoy Abdou Diouf. 1995 Ci la ñu nommé Abdoulaye Wade ministre d'État. Abdoulaye Wade, donc Abdoulaye Wade jot naa nekk ministre d'État ci gouvernement Abdou Diouf, donte jongante na ak moom ci wàllu élection. 1998, Mamadou Lamine Loum ci lañ ko nommé premier ministre. Donc 2000 ci la Abdoulaye Wade nekk président du Sénégal. Mai 2001, Mame Madior Boye mi nga xam ni moom bokkul woon ci benn parti politique, comme ni ñu koy faral di waxee technocrate, donc ci la nekk moom it premier ministre. Donc ñu jàppee ko comme première femme bu nekk premier ministre Sénégal. 1900 wala 2002, donc novembre 2002 ci la bateau Joola am, donc tragédie boobu nga xam ne yaakaar naa ñu bari ñu ngi koy fàttaliku, te mu defoon 1500 morts, donc 1500, plus de 1500 personnes faatu woon nañ ci décès boobu. Jamono boobu Mame Madior Boye moom moo nekkoon ministre, premier ministre. Donc ci lañ ko wàcce sax. Ci xew-xew boobu bokk na ci lu tax ñu wàcce ko, ci la ñu fal Idrissa Seck, ci lañ nommé Idrissa Seck comme premier ministre. 21 avril 2004 ci la ñu remplacé Idrissa Seck par Macky Sall. Donc ñun ñëpp fàttaliku nañ jamono Idrissa Seck bi mu nekkee ak Ablaye Wade, hein. Donc ak li nga xam ni tàmbale woon na ko ci ay projet yoo xamante ni projet yu am solo. Projet yooyu bokkoon na ci 44 44. Ñun ñëpp aussi ñu ngi fàttaliku yaakaar bi nga xam ni amoon na bi ñuy fal Ablaye Wade. Donc wax naa ko léegi, Ablaye Wade demoon na sax ba xàddi, waaye sénégalais yi dem nañ ba yaakaar alternance, changement, ah, donc dem jëli ko, mu ñëw jongantewaat, Yàlla def 2000 mu gagné. 2000 boobu aussi ñi daan wax ni l'an 2000 atum naataange la, l'an 2000 atum naataange la. Ñun bi ñuy nekk xale dañ daan way lu mel noonu, dañ doon am yaakaar l'an 2000 atum naataange. Waaye Laay Wade aussi, Ablaye Wade aussi ak soppi slogan ak baatu soppi bi. Donc mën nañu jàpp ni aussi ba suñu jonn yàllay tey xëy na soppeeku bi nga xam ne xëy na moom la sénégalais yi doon xaar depuis l'an 2000 ba léegi, xëy na mën nañ ci ñëw ci kanam. Donc 2002 ci la loolu am. 2004, 21 avril 2004 ci la Idrissa Seck, ci la ko Macky Sall remplacé. 2007 ci la ñu falaat Abdoulaye Wade à la présidence. Donc Abdoulaye Wade ci lañ ko falaat. Donc Abdoulaye Wade def na deux mandats. Bi ñu ko falaatee ci la jël Hadjibou Soumaré comme premier ministre. 2008 ci la assise nationale am. Assise nationale aussi mu nekk benn moment bu am solo ci ay sénégalais, citoyens sénégalais, ay borom xam-xam, waa société civile bi, waa diaspora bi, dajaloo jàpp ni daal Sénégal, ni ma koy faral di waxee, Sénégal du Sénégalu politiciens yi, Sénégalu sénégalais yi la, te waruñu ko bàyyi ak politiciens yi, war nañ ko waxtaane. Donc loolu amoon na rapport bu am solo bu mu juróon. Dëgg la, ba léegi rapport boobu ba léegi appliqué guñ ko. Donc 30 avril 2009, 30 avril 2009 ci la Souleymane Ndéné Ndiaye, ci lañ ko nommé premier ministre. Yaakaar naa ñu ngi koy fàttaliku. Donc bi nga xamante ni ki ko jiitu démissionné na, def naa Macky Sall la. 25 mars 2012, donc 25 mars 2012 ci la Macky Sall nekk président, donc muy deuxième alternance. Donc Macky Sall nekk président. Président Macky Sall aussi, avant muy nekk président, ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku 23 juin. Donc maa ngi wax ni am na livre bu ma bind tuddee ko Sénégal, le système dans tous ses états. Donc maa ngi koy recommandé ñëpp ñu jënd ko, ñu lire ko, wax ci système politique Sénégal. Jox naa ci photo bi, boo xoolee yaa ngi gis Mamadou Diop. Yaakaar naa ñu bari dañ ko xàmmee Mamadou Diop. Ah, ci biir photo bi aussi am na ay hommes politiques yu ci nekk ak ay acteurs de la société civile. Yaa ngi leen gis comme Alioune Tine. Alioune Tine yàgg na xeex 23 juin 2000 2001, def naa, ah, 2011, ah, donc juin 2011, voilà. Donc ya Alioune Tine yàgg na xeex gi nga leen fii bi ñu nekkee place de l'Obélisque doon xeex ticket bi nga xam ne Ablaye Wade xëy na mu ngi ko doon bëgg a imposer. Ah, moom ci xeex bi ci la Yàlla def ci la génn àdduna. Donc ci la génn àdduna ci xeex bi. Donc 1er septembre 2013, Macky Sall ci la nommé Aminata Touré premier ministre. Moom tamit mooy ñaareelu jigéen bi nekk premier ministre Sénégal. 6 juillet 2014, président Macky Sall ci la nommé Mahammed Boun Abdallah Dionne premier ministre. Mars 2021, ci la ay manifestation am ginnaaw bi ñu arrêté Ousmane Sonko. Ci la ay manifestation am ba am 13 nit yoo xamante ni génn nañ ci àdduna. 17 septembre 2022, ci la Amadou Ba nekk ministre, nekk premier ministre, Amadou Ba. Juin 2023, ci la ay manifestation aussi am ginnaaw bi ñu condamné Ousmane Sonko, ba nga xam ni 15 nit génn nañ ci àdduna. Février 2024, ci la président Macky Sall décidé woon ni day reporter élection yi. Ah, donc loolu tamit juróon na coow lu rëy. Yaakaar naa Badio Camara, dem si Yàlla si, moom moo sauvé Sénégal. Ah, donc loolu yëpp xew na fi ba nga xam ni Assemblée nationale jàllale woon loolu sax pour ñu mën a reporter élection yi, waaye assemblée kii, peut Conseil constitutionnel, ñoom ñoo wax le contraire ba élection yi mujj ñu ko repousser. Donc 6 mars 2024, ci la Macky Sall nommé Sidiki Kaba comme premier ministre. Donc ci la président Macky Sall nommé Sidiki Kaba comme premier ministre. 25 mars 2024, donc ci la président Bassirou Diomaye Faye nekk président du Sénégal. Donc rappel boobu, lu tax ñu koy def? Donc dañu bëgg rek ñu analyser ndoo, parce que fii jotaayu xam-xam la, jotaayu leer la. Sénégal bi nga xamee ne am na indépendance ba léegi, ni nga xamante ni noonu lañ ko yoree, maanaam nu muy réew mi nu muy doxee, ñun ñu gis ni en fait jusqu'à maintenant jurul système boobu, politique boobu jurugul développement, juragul peut-être lu ñu jàpp ñun lu ñu tuddee état de droit, juragul peut-être lu ñu jàpp lu ñu tuddee renforcement du capital humain, maanaam sénégalais yi seen lekk, seen naan, seen faju, seen jàng gën a ñoŋ. Ñu jàpp ni jurul loolu. Waaw, ñu jàpp ni tamit jur na ñaari jafe-jafe. Ñaari jafe-jafe. Benn jafe-jafe bi mooy paradoxe lañ ko tuddee, maanaam créé na ay paradoxe ci suñu société. Beneen jafe-jafe bi ay crise, maanaam Sénégal ba mu amee indépendance ba léegi, daanaka même paradoxe yi lay dund, même crise yi lay dund, même paradoxe yi lay dund, même crise yi lay dund. Léegi nag ñu jàpp ni aussi maanaam système boobu dafa nekk ci jamono boo xamante ni dafa maanaam toll ci sukuraat bay waaj a faatu. Dafa toll ci sukuraat bay waaj a faatu. Boo xoolee benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Donald Chris O'Brien, moom moo théorisé woon li ñuy tuddee le contrat social sénégalais. Ñun bi ñuy am indépendance, moo tax loolu sax parfois damay xool tubaab yi sax damay xaw a am kersa. Tubaab yi bi ñuy joxee suñu indépendance ba léegi, maanaam ñun tooguñu sax ñu war a xalaatal suñu bopp suñu état, parce que état bi ñu am nii, en fait lu tax mu jur paradoxe yi may wax ak crise yi, parce que du suñu état, xalaatal luñu ko suñu bopp. Constitution bi xalaataluñu ko suñu bopp. Hymne national bi xalaataluñu ko suñu bopp. Moo tax hymne national bi mën nañ ko rëkkal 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 fii, yow doo vibrer, du la yëngal, te hymne national bàkk la. Symbole yi xëy na xalaataluñ ko suñu bopp. Ah, yenn loi yi mu keroog rek maa ngi koy laaj samay mbokk, man leen: mais yow, xam nga ñun suñuy loi dafa nangu jaay sa bopp. Sénégal ay loi am dafa nangu jaay sa bopp. Ñaata Sénégal ñoo ci d'accord? Est-ce que biñ koy def tàggu nañ la? Donc Sénégal ci suñuy loi amul benn loi boo xamante ni dafa tere xew-xew bii mooy ngóor jigéen jusqu'à maintenant. Moo tax ñii ci jàpp, ñi ñu jàpp ni jàpp ñu leen ci ngóor jigéen de, ci affaire transmission volontaire du VIH lañ leen jàpp, parce que loolu la ñu prévoir ci loi, mais ngóor jigéen amul lenn lu ko prévoir ci suñuy loi. Donc état boobu, maanaam ni nga xam ni noonu la ko tubaab yi doxalee ci surtout seen contrat social muy laïcité, Donc ñun noonu lañ ko jëlee, ñëw ni ko ñàpp ci suñu réew. Donc moo tax jurul njëriñ ba léegi, juragul njëriñ ba léegi. Moo tax boo xoolee benn borom xam-xam bu ñuy tuddee Donald Chris O'Brien, moom nee na le contrat social sénégalais mooy déggoo bi am ci diggante way politique yi ak kilifa diine yi. Boo xoolee même événement bi amoon mai 68 ak yeneen événement yu daan am Sénégal, nga xam ni population yi dañuy mere état bi, bëgg a jàmmaarloog état bi, kilifa diine yi dañuy wax ñu dem ñu dellu ginnaaw. Mais te loolu aussi ñun jàngat nañ ko ci suñu téere, te ñu gën ci bàyyi xel, ñu gën ci bàyyi xel mooy boo xoolee dafa am li ñu tuddee crise d'autorité bu commencé am. Maanaam boo xoolee nit sénégalais yi ni ñu daan déggalee kilifa diine bu njëkk dafay tàmbalee di commencé wàññeeku. Am na sax ñuy wax la crise du ndigal, am na lu ñu ci jot a bind, la crise du ndigal. Boo xoolee crise yi commencé am nii, crise yi commencé am, jafe-jafe enseignants yi, jafe-jafe école, jafe-jafe étudiants yi, maanaam capacité de médiation bi nga xam ni kilifa diine yi amoon nañ ko, boo xoolee dafa mel ni léegi sax dafa commencé di effrité wu. Te loolu moom moo yoroon contrat social boobu en fait, maanaam état boobu ñoom loolu moo yor moo doon fondement bi, parce que nit ñi gisuñu woon seen bopp ci état bi. Lu tax ñu woon ñi muñ? Parce que yenn saa yi bu ñu meree bay bëgg a jàmmaarloog état bi, bu kilifa diine yi waxee rek ñu noppi. Léegi nag dañu dem ci Sénégal boo xamante ni Sénégalais yi dañuy tàmbale di yeewu, tàmbale di yeewu, jàpp ni seen état Sénégal bii du suñu état, état wu, parce que tubaab yi bi ñu fi nekkee état colonial la woon. Bi tubaab bi demee mu jugee état colonial nekk état des politiciens. Politiciens yi ñoom ñoo créé parité, loi parité, politiciens yi ñoo ko créé, te pourtant dafay tënku, dañ ciy tënku. Donc état politicien, politiciens yi ñooy xëy suba ni Sénégal 10 régions la léegi, xëy suba ni Sénégal 12 régions la, xëyaat suba ni Sénégal 14 régions la. Politiciens yi ñooy xëy suba ñëw ni léegi maanaam président dafa war a am fonds politique, dafa war a am ay milliards yoo xamante ni fonds politique. Loolu fan lañ ko waxtaanee woon? Ñu ni léegi politiciens yi ñooy xëy suba ni waaw, parti politique yi dañ leen a war a financer. Loolu Sénégalais yi dafa mel ni dañuy commencé toog ni waaye tiens, mais Sénégal dafa war a nekk Sénégalu sénégalais yi. Boo xoolee li soppeeku jamono yi yëpp, daanaka loolu lay xawoon rôle mooy sénégalais yi dañuy dem ba gis bëgg a jàpp ni mais Sénégal waratul nekk Sénégalu politiciens yi, Sénégalu sénégalais yi lay doon. Boo xoolee alternance bi mujj, loolu la fësal. Alternance bi nga xam ni moom moo mujj, loolu la fësal. Donc moo tax ñun ñu jàpp ni maanaam état bii nii doon dox, toll nañ foo xamante ni état boobu dafa dem ci faatu, maanaam contrat social boobu dafa jëm ci faatu, te faaw ñu demaat ci contrat social bu bees. Moo tax Al Wafa am pàcc bu rëy, parce que contrat social boobu waa assise nationale ñi ngi ci doon jéem. Waaye boo xoolee assise nationale, dëgg la, ñoom ñi ngi bëgg état bi doxal ko, mais assise nationale bi ñu koy xalaat, intelligence artificielle amul woon. Assise nationale dafa caduc. Il faut que sénégalais yi toogaat waxtaane waat Sénégal. Balaa may ñëw ci loolu, ma wax tuuti rek ci paradoxe yi nga xam ni état bi nga xam ni moom mooy doxal Sénégal bi amee indépendance ba léegi, moom la ñuy doxal, paradoxe yi mu jur ak crise yi mu jur. Donc loolu day firndeel ni ala kulli xaal faaw ñu demaat ci beneen état, faaw ñu demaat ci beneen contrat social, faaw ñu dem ci jóge ci état des politiciens dem ci état des sénégalais. Donc paradoxe yi bu ci njëkk moom mooy li may tuddee institution machin. Donc Sénégal ngay gis institution bu ñu créé, wutal ko budget, recruter personnel, te institution bi doo xam ban njëriñ la am. Mën naa joxe rek benn exemple. Jëlal au Conseil du dialogue social. Est-ce que xam ngeen ko ko yor? Est-ce que xam ngeen kan moo ko dirigé? Est-ce que mbooloo bi xam nañ kan moo dirigé ko? Jamono yi jafe-jafe yi nga xam ni am na ci wàllu front social bi, ci étudiants yi, ci enseignants yi, Est-ce que nit si xam nañ kan moo jiite Haut Conseil du dialogue social, xamante ni moom mooy fexe ba di anticiper ci jafe-jafe yu mel noonu? Donc ci paradoxe yi bokk na ci li may tuddee loi sans justice. Loi sans justice, maanaam Sénégal am na ay loi yu tere lépp, lépp loo jàpp ni lu jaaduwul la, Sénégal am na ay loi yu koy tere. Te boo xoolee, maanaam sénégalais yi saa yu ñu xëyee di wàcc yoon boobu. Exemple bi ñu ci mën a joxe rek mooy nga dem ci réseaux sociaux yi. Boo demee ci réseaux sociaux yi, da nga naan xanaa fii zone de non droit la. Te pourtant comportement yi xale yi di am ci réseaux sociaux yëpp, am na ay loi yu koy saytu. Exemple bi ma ci mën a joxe rek mooy jaay sa bopp ci réseau social. Jaay sa bopp ci réseau social, xam nga loolu la ñuy tuddee racolage. Jaay sa bopp ci mbedd racolage la, réseau social mbedd la. Nga nekk ci réseau social di jaay sa bopp, loolu racolage. Te pourtant fi mu ne mu ngi takkarnaase ci net bi, internet bi amul benn filtre. Tey suñu doom yi, bu ñu jëlee suñu téléphone jox leen ñu surfer, dañuy gis lu doy waar, yu doy waar ci net bi. Même affaire góor jigéen bi nii dafa takkarnaase léegi ci internet bi. Moo tax lu risqué la nga jël sa téléphone jox ko sa doom, parce que amul benn filtre. Yow mag bi sax, yenn saa yi nga dajanteeg image yoo xamante ni parfois mu choqué la wala parfois mu yóbbu la fenn fi, rawatina nag xale. Donc am nañ ay loi, mais dafa mel ni amuñu justice. Ay plan ak ay programme de développement yoo xamante ni du jeex. Donc depuis ca njalbeen ba, président bu ñëw am na ay plan, am na ay programme, ay budget. Mais boo xoolee plan yooyu tey, fii lañu ci yegsi. Plan bi ci mujj mooy plan Sénégal émergent. Boo xoolee plan Sénégal émergent, nee na ñetti objectif la amoon. Objectif bu njëkk bi mooy fexe ba Sénégal am état de droit, maanaam dëkk boo xamante ni dëkk yoon lay doon. Beneen objectif bi mooy Sénégal ñu ñuy tuddee am lu ñuy tuddee transformation structurelle de l'économie, maanaam économie bi dox, économie bi dox ba nga xam ni maanaam dootul sukkandiku ci li ñuy tuddee les leviers traditionnels, mu am industrialisation. Beneen aspect bi mooy li ñuy tuddee capital humain, maanaam ñu gën a toppatoo sénégalais yi ci seen njàng, ci seen faju, ci seen lekk ak naan, ci seeni soxla de base. Mais boo xoolee plan yooyu, du am évaluation, du am suivi, parce que tey plan Sénégal émergent war nañu def suivi, comme loolu moo doon objectif bi. Mooy plan bi bu ñu ko doxalee ba pare ak liñ ci leb yépp ci xaalis, war na jur état de droit, war na jur transformation structurelle de l'économie, war na jur capital humain boo xamante ni bu ñu amélioré lay doon. Te président bi ko doon doxal dem na, est-ce que saytu nañu? Donc day Sénégal dañuy wax croissance, croissance, maanaam économie bi dafay yokk, mais souvent même bu économie dee yokk, doo gis impact bi ci dundu sénégalais. Loolu aussi ci paradoxe yi la bokk. Ci paradoxe yi bokk na ci li may tuddee consensus au passe-droit, à l'anarchie et au surplus. Maanaam ñun ñëpp dañu d'accord Sénégal, ñun ñëpp dañu d'accord Sénégal que corruption dafa normal. Ñun ñëpp dañ ci d'accord, parce que ñun ñëpp dañuy dugg particulier, ñu ci bëri dañuy dugg particulier. Particulier bi bu demee bu dajeek gendarme bi ci tali bi, day samp. Ñëpp xam nañu am na lu normal, dañ ko normaliser ak consensus la, ñu d'accord ci, mënul ñàkk. Les clandestinités normalisées. Sénégal ngay gis koo xamante ni nee na man nekkuma ci yoon, ba pare am garage clando, garage clando. Maanaam clando mooy clandestin, mooy koo xamante ni nekkul ci yoon mais am na garage. Donc clandestinité yi du jeex, clando yi, jakarta yi, gis nga source d'insécurité bi muy créé. Yooyu yëpp ay paradoxe la yoo xamante ni donc am na ci Sénégal. Surcharge yi nga xam ni am na aussi, maanaam tey boo demee prison, prison surcharge.
Ñun c'est normal. Gis ngeen prison, surcharge boobu li mu mën a jur ci ay jéya. Boo demee université, surcharge. Boo demee ci hôpitaux yi, surcharge. Boo demee ci école yi, surcharge. Moo tax day jafe enseignant bi mën a gérer effectif boobu yëpp. Boo demee université, nee nañ normalement un enseignant sur 25 étudiants moo war a am. Boo xoolee actuellement, un enseignant presque sur 90 étudiants. Moom moo tax étudiants yi am jafe-jafe pour mën di soutenir seen mémoire yi, parce que amuñu ay jàngalekat yu doy pour mën leen taxaw. Donc ci moyen de transport yi, xoolal moyen de transport sax bu gën a am solo boo xamante ni daanaka dernière génération, TER. TER sax dañ ciy dankalo surcharge. BRT dañ ciy surcharge. Ah, dañuy dankaloo aussi ci espace bi, li ñu tuddee concentration urbaine. Maanaam gi nga Sénégal nu mu yaatoo, Sénégal nu mu yaatoo, booy dem, booy dugg, jugee Thiès di ñëw Touba, ñu dankaloo ci benn espace. Mel ni lu normal la, ñëpp dankaloo ci benn espace. Ñun, pour ñun lu normal la, màggal bu amee nit ñi di buuxante. Te am na lu waral loolu, am na nu ñu war a mën a organiser espace bi ba loolu du am. Màggal jafe jotaay bu amee nit ñi di buuxante, di talante. Dañuy dankaloo ci kër yi aussi, promiscuité, dankaloo ci kër yi. Donc fépp ñun dañu fay dankaloo, surcharge fépp la, ci ville yi, ci kër yi. Donc partout on dépasse les normes. En fait dañu am consensus ci loolu que ñun waruñu nekk ci norme. Te loolu si maanaam système politique bi ñuy doxal moom moo jur paradoxe yooyu yëpp. Donc beneen bi mooy Sénégal nekk na dëkk boo xamante ni dafa riche ci sous-solam, bokk na ci paradoxe yi. Sénégal am ay nit yoo xamante ni yu valeureux, mais mënuñu am développement. Li benn boroom xam-xam doon wax naan l'Afrique n'est pas sous-développée, mais l'Afrique est mal gouvernée. Nee na Afrique ñàkkul, mais ni ñu ko yoree moo baaxul. Li ñuy tuddee économie de géant au pied d'argile. Donc Sénégal aussi ngay gis ay infrastructures de dernière génération, mais teewul maanaam nga gis ni majeure partie population bi maanaam amuñu sax li nga xam ni mooy les besoins de base, ñu tuddee accès aux services sociaux de base. Beneen bi mooy li mooy tuddee décentralisation non fonctionnelle, parce que décentralisation en fait ñu fexe am na déconcentration, am na décentralisation. Déconcentration mooy maanaam président bi dafay nommer ay kilifa yu koy teewal ci gox ak goxaat yi, comme gouverneur yi ak préfet yi ak sous-préfet yi. Décentralisation moom mooy président bi day jël ci pouvoir am, maanaam joxe ko ñi fal ay nit ñoo xamante ni ñoom ñooy teewal état bi ci gox yi ak goxaat yi. Te loolu lu tax ñu koy def mooy dañu bëgg état bi jege askan bi. Te pourtant décentralisation am na, te ba léegi gis nañ ni maanaam jege bi waroon am diggante askan bi ak état bi ba léegi amel nu mu war a amee. Donc beneen bi mooy macrocéphalie urbaine de Dakar. Loolu aussi bokk na ci paradoxe yi. Keroog rek maa ngi joxe benn exemple. Jamono defe naa Mary Teuw Niane dafa créé woon ay CUR, li ñuy tuddee ay CUR, centre des œuvres universitaires, centre universitaire régional. Maanaam dañu ni dañuy créer ay université ci région yi ba nga xam ne xale yi bu ñu am bac, au lieu ñuy ñëw Dakar di fa jàng, décentraliser université yi. Léegi dañuy mën a toog seen dëkk, ñu créer ay université yoo xamante ni filières yi ñu fay jàngale dafay bàyyi xel maanaam potentialité gox yooyu. Ba ko ñu commencé créer CUR yi. Mais bi ñu commencé créer CUR yi, promotion bi njëkk a génn, au lieu promotion boobu toog ci dëkk bi développer dëkk bi, mais dañoo booloo dajaloo dox ba Dakar pour état bi recruter leen fonction publique. Xool paradoxe boobu, maanaam ñoom dañ leen doon former pour ñu des seen dëkk. Léegi ñu former leen ba ñu am seen diplôme, ñu dajaloo waat dox ba Dakar pour état. Donc yooyu yëpp ci paradoxe yi la. Paradoxe yi ci paradoxe yi ñëw ci yi nga xam ni système politique bi créé na ko. Parmi ces crises, Bokk na li may tuddee crise institutionnelle. Crise institutionnelle moo tax ma ni Sénégal en fait, mais léegi changé naa avis. Sénégal amul crise des valeurs, mais crise institution la am. Mais fi mu ne nii ñu ngi commencé dugg ci crise des valeurs. Crise institutionnelle, maanaam institution yi nga xam ne ñooy doxal Sénégal dañu nekk ci crise. État bi dafa nekk ci crise, famille dafa nekk en crise, institution yi nga xam ni ñoom ñooy démembrement état yi dañu nekk ci crise. École, ñun ñëpp xam nañ ni dafa nekk ci crise. Non seulement école, ñun joxuñu ko benn objectif. Ban objectif lañ jox école Sénégal bi? Man sax nee naa ñun on n'a pas encore une école sénégalaise, on a toujours une école française au Sénégal. École tubaab la ñu am Sénégal. École bii formé wul sénégalais de, mais xoolal taalibe gi nekk ci murit gi, taalibe gi. Tey bu ñu demee ba war a créer école, dañ ko war a bàyyi xel dans notre contrat social culturel, parce que mën nga former un bon sénégalais boo xamante ni dafay murite, un bon sénégalais bu tiijaane, un bon sénégalais boo xamante ni dafay catholique. Mais fi mu ne nii école bi lan lay former? École bi tubaab lay former, choco choco. En fait école bi ñi mu former lan la ñu créer? En fait dégg tubaab lay def ci yow ak jàngal la xam-xamu tubaab. Mais lan moo ñu tee ñun ñu toog ñu waxtaan? Dinaa si ñëw léegi boo ci foofu laay terminer. Ñu toog ñu waxtaan ñun Sénégal, tubaab bi bàyyi nañu, jox nañu suñu réew, pourquoi duñu toog ñu waxtaani réew bi? Ban constitution la ñu am? Yan loi la ñu am? Ban école la ñu war a am? École bi yan objectif lañ koy jox? Parce que ñun parents yi benn objectif lañ jox école bi, mooy xale bi na jàng am métier. Moo tax boo xoolee sax même xale bi bu jàngee dara na ci boole école, ndax école bi baax na, ndax mooy tax mu am métier. Te métier boobu sax ñu sas école, métier boobu sax joxu ko xale yi. Man maa ngi jàngale ci université yi, mais xam naa ni étudiants yi dañuy jàng pour échouer, mais jànguñu pour réussir, parce que li ñuy jàng mënuñu ci réussir, parce que li ñuy jàng xamuñu ko, te li ñuy jàng du mën-mën. Dañuy jàng di tari, di jàng di tari ba am licence, di jàng di tari ba am maîtrise. Mais entreprise kenn du fa tari, entreprise da ngay pratiquer. Te xale yi ci université dañuy tari, dañuy jàng di tari. Maanaam loolu ñu ko sas école bi, ñun li ñu ko sas sax defu ko, ndax ay statistiques moo wane ni il y a plus de chômeurs chez les diplômés que chez les non diplômés. Xëy na loolu sax waa dëkk bi dinañ ko xam. Maanaam ñii taxawaalu ci jeunes yi taxawaalu te amuñu diplôme te am diplôme moom moo ëpp fuuf jeunes yi taxawaalu. Maanaam jeunes yi taxawaalu te am diplôme moom moo ëpp fuuf jeunes yi taxawaalu te amuñu diplôme. Parce que jeunes yi am diplôme amuñu compétence, mënuñu liggéey, mais duñu def petit boulot, duñu def entrepreneuriat, duñu def auto emploi, parce que dañuy complexé, parce que seen yaay aussi day am mentalité de fonctionnaire. Li Souleymane Bachir Diagne waxoon, mentalité de fonctionnaire, maanaam sa yaay mënul imaginer nga jàng ba am licence nga nekk fi di jaay café, koy tuutal liggéeyam, ngay tuutal liggéeyam. Même pression sociale bi dafay tax xale yi dem Barça wala Barsaak moo leen gënal jaay café. Donc école bi lañ ko sas liggéey, liggéey boobu sax école bi joxewu ko. Donc crise famille, crise travail, crise des valeurs, donc wax naa ko, crise institutionnelle moo amoon. Maanaam ñun Sénégal Yàlla dimbali nañu, mooy comme état bi véhicule suñu valeur, mais Yàlla dimbali nañu, mag ñi am na lu ñuy jot a bàyyi ci Sénégal. Bàyyi nañ fi ngor, bàyyi nañ fi ay cousinage à plaisanterie, bàyyi nañ fi ñuy tuddee le vivre ensemble islamo-chrétien. Donc ba léegi dëgg la école bi véhiculé wu ko, mais dese nañ ko. Bàyyi nañ fi kersa, bàyyi nañ fi kersa. Sénégalais yi kenn jàngul leen école bañ góor jigéen, mais lu tax ñu bañ ko? Wala lañ leen la ko jàngalee? Mais maanaam loolu amul lenn lu ko sécuriser. Jikko yooyu nga xam ni maam yi bàyyi nañ ko fi, muy jikko yu baax nga xam ni moo ñu sàmm ñun Sénégal ba léegi. Ñun wax naa ko sànq, amuñu coup d'état ba léegi, sombre guñu. Maanaam jikko yooyu amul lenn lu ko sécuriser, du ci suñu constitution, du suñuy loi, du ci suñu système éducatif. Donc moo tax fi mu ne nii man maa ngi tàmbale seetu loolu, parce que Durkheim, sociologue, moom moo wax ni valeur mooy état fort et défini de la conscience collective. Maanaam nit ñi yi nga xam ni moom la ñu bëgg gëm ko ba nga xam ni boo ko laalee mu ngi mel ni nga ñëw Touba Nga xotti worma Sëñ Touba par exemple. Li ngay xamee ni lii valeur la ci murid yi mooy réaction bi murid yi di am. Mais da ngay gis léegi Sénégal, da ngay gis léegi Sénégalais yi ñu ngi ko commencé di miin lu bon. Sénégal bu njëkk ba, seen théâtre, seen film, daanuñu saaga, daanuñu wax wax yu ëpp, mais léegi lu banal la. Te gis nga, bu ñu deful nànk, Sénégal ni ñu bañee woon góor jigéen sax dina wàññeeku. Loolu man maa leen ko wax. Maa bu ñu demul ñu toog ñu waxtaanee waat Sénégal, li nga xam ni moom la ñu am ci mbaax, ñu toggee ko suñu état. Ñun Sénégal lii ñu conservé akas néew, gis nga taalibe gii, taalibe gii ñu conservé akas néew, tuuti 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 dina disparaître buñ ko sécuriser wul. Donc crise des valeurs, man gis naa ni mu ngi commencé am. Donc il faut maanaam fi mu ne nii urgence la, urgence la Sénégalais yi toog waxtaane waat Sénégal, li nga xam ni moo ñu sàmm ñun ba basculé wuñu, ñu mën ko protéger. Donc crise d'autorité wax naa ko sànq, crise de logique, crise de logique, crise de sérieux, crise de vocation. Fi mu nii Sénégal nee na ñaari métier moo fi am: enseignant, armée. Mais nan la ñu mën a amee système éducatif bu baax? Parce que ñi dem ci jàngale bëgguñu jàngale, dañoo amul pexe. Ñi dem ci armée bi bëgguñu armée, dañoo amul pexe. Crise de vocation, crise d'harmonie, crise de citoyenneté. Donc on va terminer par quelques propositions, ndax man jàpp naa ni ñun mënuñu am jàmm, sincèrement mënuñu am jàmm, parce que système bi nga xam ni moo organisé Sénégal mu ngi mel ni ma ko mën a misaalee, mu ngi mel ni nga dem toxu ci kër, yóbbu say bagage, yóbbu say fauteuil, yóbbu say lal, yóbbu say valise, ñëw ci kër gi, sànni valise yi fee, sànni lal bi fee, sànni fauteuil bi fee, balewoo, raxasoo, tëdd noonu. Mais mënoo am jàmm. Yooyu dañ lay sonal, kañe yi ñëw commencé. Waaw, ñun noonu la ñu nekkee Sénégal. En fait am aménagé wuñu réew mi ba mën fi dund, ba mën a bañ a am ay crise comme ni ma ko waxee, ba mën a am ba paradoxe yi mën a bañ a am. Moo tax ma ni il faut ñu dem vers un nouveau contrat social sénégalais. Baat boobu lu may faral di jëfandikoo la, maanaam loolu murit, tijaan, laayeen, xaadir, jullit, chrétien, li nga xam ni waa assise nationale defoon nañ ko, ala kulli xaal il faut que ñu dem vers loolu. Il faut que ñu am un nouveau contrat social moral, li may tuddee un nouveau contrat social moral. Il faut que ñun Sénégal ñu d'accord ci ban façon Sénégal sénégalais la ñu bëgg a tabax, la ñu bëgg a tabax. Ñu d'accord ci lan la ñu bokk ci ay vertu, ci ay valeur, ci ay jikko yu rafet. Il faut ñu d'accord ci loolu. Il faut que ñu am lu muy tuddee un contrat social territorial. Un contrat social territorial, maanaam il faut que ñu xool suñu espace bi nan lañ ko mën a gën a aménager bu mën fi dund. Il faut que ñu am un nouveau contrat social politique. Ban régime politique la ñu war a am, ban système électoral, yan institution la ñu war a am, ban place le citoyen bi war a mën a am ci état bi. Yooyu yëpp il faut ñu waxtaanee waat ko. Il faut ñu am un nouveau contrat social économique, parce que modèle amuñu modèle économique en fait, amuñu modèle économique. Donc modèle économique boobu il faut que mu leeral, maanaam fiscalité par exemple, nan lañ koy jëfandikoo pour mën a financer suñu économie, le secteur primaire, le secteur secondaire, le secteur tertiaire, nan lañ leen mën a développer, ressources naturelles yi nga xam ne moom la ñu am Sénégal, nan lañ ko war a utiliser. Est-ce que dañuy continuer rek di ko bazarder, di ko jox tubaab bi ñu koy exploiter, di ñu ci jox ay miettes? Il faut ñu xam aussi ban monnaie la ñu war a mën a am. Il faut ñu réfléchir ci loolu, mais bu mu bañ a nekk waxtaanu mbedd, parce que monnaie c'est technique. Il faut ñu xam aussi bor bi nga xam ni suñu politique yi ñu ngi dem di leb ci suñu tur, bor bi nan lañ ko mën a rentabiliser. Ah, dette cachée, dette cachée débat la ci Sénégal. Donc ñu bees ñu aussi ñu ngi leb, mais leb boobu aussi il faut ñu xool nan la ñu koy defee ci suñu tur. Bu ñu ko lebee ba pare, ndax yow sax individu ngay dem di leb banque di lekk, mën nga am jafe-jafe fay. Li may tuddee classe moyenne, man nee naa Sénégal Bu ñu fexe woon ba am développé classe moyenne, léegi Sénégal développé. Xam nga lan mooy classe moyenne? Mooy ñu fexe ba ki gën a néew salaire ci fonctionnaire yi, maanaam mu am salaire boo xamante ni dina ci mën a fas soxla, dina ci mën a lekk, dina ci mën a naan, dina ci mën a faju bu soxlaa faju, dina ci mën a toppatoo njabootam, dina mën a sax am oto. Xam nga loolu mooy tax économie di développé, parce que nit ñi dañuy am pouvoir d'achat, dañuy consommer. Xam nga su lu tax Sénégal économie bi développé wul, booy def entrepreneuriat nga am jafe-jafe, parce que nit ñi amuñu pouvoir d'achat. Fonctionnaire moyen yi amuñu pouvoir d'achat. Moo tax ñii mën a dem par exemple ci, duma sax def publicité, ci supermarché yi, ci yenn bërëb yi, ñi fa mën a dem pour def seen achat bëriwul. Mais état bi bu fekkoon fexe na, te loolu lenn rek moo koy indi, mooy état mën a séddale, état mën a séddale li nga xam ni moom la yor kas néew. Beneen bi mooy ci capital, ci contrat social économique boobu, war nañu aussi réfléchir ci nan la ñuy war a doxalee ba mën a tabax sénégalais bu mën a tabax Sénégal. Waaw, nan la ñu mën a doxalee ba mën a tabax ay sénégalais yu mën a tabax Sénégal? Parce que man dama gis ni jeunesse bi ñu am nii, jeunesse bu sawar la. En fait, man pour man gâché la sax suñu jeunesse bi. Gis nga jeunesse bi dañuy créer sax combat. Xoolal jeunesse bi dañuy créer combat parce que amuñu combat. Fi ne nii combat xumay ni lañ jël. Jëlal jeunesse bi, xoolal seen statut yi. Man fi ne nii dañu sawar combat, dañu am énergie, mais amaguñu leader bu mën a utiliser énergie jeunesse boobu noonu pour mën a tabax yitte, pour mën a tabax développement. Donc contrat social judiciaire, il faut ñu am un contrat social judiciaire, il faut ñu am un contrat social sécuritaire, il faut ñu am un nouveau contrat social foncier. Ma terminer par quelques propositions yoo xamante ni man jàpp naa ni ci contrat social boobu, xëy na bu ñu ko bàyyee xel, mën na am ay njëriñ yu mu indi. Proposition bi njëkk bi mooy, man jàpp naa ni Sénégal dañu war a dem ba chef de quartier ñu koy fal, muy am budget. Sénégal war nañu dem toll ci di fal chef de quartier muy am budget, parce que loolu mooy démocratie participative. Nga chef de quartier bi moo gën a, wala chef de village moo gën a jege quartier bi beaucoup. Donc man pour man, yi nga xam ni day jëm ci wàllu école, wàllu dispensaire, lu xam ne dafay jëm ci wàllu cimetière, institution quartier bi, chef de quartier bi mën na ko gérer. Te loolu dafay jàngal politique, dafay jàngal politique citoyen yi. Politique yitte laa wax de, politique développement, da leen di jàngal politique ba nit ñi dañuy jàng politique à partir des quartiers, à partir des villages. Maanaam dañuy tàmbale di mën di saytu seeni kilifa. Man jàpp naa ni loolu bu amoon, nga xam ni ci quartier yi day am lu ñuy tuddee bureau d'information communautaire. Quartier bu ne, bureau d'information communautaire bi, chaque mois, parce que fi ne nii boo xoolee état Sénégal, chaque 10 ans lay def recensement, te ci base données yooyu ci lay élaborer les politiques publiques. Mais données yi day caduc, entre temps dafay caduc. Mais tey état Sénégal mën na chaque mois mu am information ci sénégalais yi, mu xam ñaata Sénégal ñooy yeewoo Sénégal, ñaata ñoo faatu, ñaata ñooy liggéey, ñaata ñoo liggéeyul, ñaata góor ñoo am Sénégal, ñaata jigéen ñoo am Sénégal. Te loolu bureau d'information communautaire yooyu mën nañ ko gérer. Chaque mois ñu def recensement ci quartier bi, xam ni chef de quartier bi day am ay données, parce que données mooy base du développement. Maire bi day am ay données, état bi dafay am ay données à temps réel sur sa population. Mais bureau d'information communautaire boobu sax war na di mën a collecter impôt, parce que man jàpp naa ni Sénégal war nañ dem ba di def impôt direct, di collecter impôt direct. Imaginez tey bu ñu defoon Sénégal chaque mois ménage bu ne joxe 1000 francs, parce que ñu bëri boo leen waxee ni yow contribuable nga, duñ ko gëm, parce que impôt indirect la ñuy joxe. Mais nañuy joxe impôt direct, bu ko defee nit ñi di xam ni ñoom ñoo moom, maanaam président Diomaye Faye, budget bi muy yor di ko doxalee Sénégal, sénégalais yi ñoo ko moom. Sénégal mënoon nañu dem ba chaque mois ñi ni ménage bu ne day joxe 1000 francs. Xoolal loolu boo ko doon calculer, ñaata ménage ñoo nekk Sénégal, ménage bu ne bu dee joxe Sénégal ñaata la? Xaalis boobu mën nañ ci tekki jox ci chef de quartier bi, mën nañ ci tekki jox ci maire bi, mën nañ ci tekki jox ci peut-être président conseil régional, mën nañ ci tekki jox état.
Jàpp naa ni aussi ci proposition yi, gëm naa ni Sénégal mën na am Sénégal boo xamante ni du am prison. Man gëm naa ni Sénégal mën na am Sénégal boo xamante ni du am prison. Xëy na loolu développé ko mën na yaatu, développé ko mën na yaatu, parce que gëm naa ni Sénégal mën na am lu ñuy tuddee justice préventive et restitutive. Justice préventive, parce que man jàpp naa ni jàpp ay nit, yóbbu leen ci kaso, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, man pour man gâchis la, pour man yàq la, pour man gâchis la. Mën nañ leen utiliser ci ay travaux d'utilité publique. Beneen bi mooy am na infraction yoo xamante ni jarul tëj, mën nga ko sanctionner de manière pécuniaire, sama xalaat. Beneen bi mooy justice aussi dafa war a nekk lu préventive, maanaam justice warul rek nit ñi def nañ ñu sanctionner leen, mais war nañuy jéem di gëstu lu tax nit ñi di def, lu tax délinquant di am, lu tax crime di am, lu tax nit ñi di violer, lu tax nit ñi di sàcc, ñu anticiper. Ñu anticiper. Donc beneen bi mooy man jàpp naa ni Sénégal bi nga xam ne moom la ñu war a tabax, li ñu tuddee le brassage culturel mën na nekk le pilier fondateur du nouveau contrat social sénégalais. Lan laay tuddee brassage culturel? Dama jàpp ni Sénégal, lu tax boobu ba léegi amul coup d'état? Lan la ñu wuutee ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région bi? Ñoom ñu am ay coup d'état, am ay guerre civile, ñu amuñu ko. Man li ma jàpp ni moo ñu sauvé, li ci ëpp solo mooy li may tuddee brassage culturel, mooy mbokkoo bi am Sénégal. Sénégal ñëpp ay mbokk mbokk lañu. Mais loolu man pour man mën na fonder suñu contrat social, parce que laïcité moomuñu ko, laïcité moomuñu ko. Beneen bi mooy man jàpp naa ni li ñuy tuddee le cousinage à plaisanterie war nañ ko sacraliser, parce que ñun ñëpp ñu ci bëri cousinage à plaisanterie gis nañu rôle bu am solo bi muy jouer Sénégal. Mais tey xale yu ndaw yi, génération bu ndaw bi, mais xamuñu seen kal te plus on avance, plus que loolu di disparaître. Le vivre ensemble islamo-chrétien, en fait ñun ak chrétiens yi bokkuñu diine, mais on est condamné à vivre ensemble, te ñun Sénégal modèle lañ ci. Mais loolu, est-ce que ñu ngi koy jàngal xale yi ci école bi, que ni mën na bokk ak dëkk chrétien, dund ak moom ci jàmm, te du ko tee nekk jullit? Beneen bi mooy li may tuddee hymne national sénégalais. Ah, hymne national sénégalais, Senghor moo ko fent. Hymne national sénégalais, man moom wax dëgg Yàlla, personnellement, xëy na li may wax nii, Yàlla buñ ma ci jéppi, Yàlla buñ ma ci jël si, Yàlla buñ ma ci jël si jéppi, Yàlla buñ ma ci jël si, parce que institution la. Mais man hymne national bu Sénégal, man wax dëgg Yàlla yëngalu ma, yëngalu ma. Man jàpp naa ni Sénégal war ci contrat social bu bees bi war nañu xalaat ban façon bàkk, parce que hymne national bàkk la. Booy fubal ngir sa réew, yor sa drapeau réew, ñu bàkkal la hymne national, mais daf lay galvaniser, daf lay galvaniser. Man de wax dëgg Yàlla, hymne national jooyloowu ma, jooyloowu ma. Donc jàpp naa ni aussi war nañu am lu ñu tuddee plan national de développement territorial avec un modèle économique endogène. Donc loolu jàpp naa ko. Beneen bi mooy question monnaie aussi, war nañ ko gën a xalaat, war nañ ko gën a réfléchir ci contrat social bu bees bi. War nañu am aussi li ñu may tuddee économie de l'éthique. Économie de l'éthique, nan lañ ko mën a defee? Mooy ñu fexe ba xeex efficacement contre la corruption. Beneen bi mooy ñu sanctionner les comportements inciviques par des restrictions économiques, parce que loolu lu mën a nekk la. Comportement incivique, par exemple, tey loolu dafa am ci réewu tubaab bi. Am na yenn infraction yoo xamante ni kenn du ci tëj nit kaso. Boo ko defee, dañuy jël, dañ lay sanctionner ci sa poche. Te loolu li ñu tuddee économie de l'éthique, état bi daf ci am xaalis. Beneen bi mooy Sénégal lii dem ci poosu agent, je pèse bien mes mots, yi lii dem ci poosu agent yi ci corruption, bu demoon ci keesu état bi, am na lu am solo lu mu mën a jëriñ état, am na lu am solo lu mu mën a jëriñ état. Donc man jàpp naa ni grosso modo, en fait, fi mu ne nii, fi ñu toll nii tey Sénégal, contrat social bi nga xam ni moom mooy présider, en fait moom moo fondé état bi nga xam ni mooy doxal Sénégal.
Ay paradoxe la jur ak ay crise. Te fi mu ne nii dafa nekk ci yoonu dee. Ñun ñëpp xam nañ ni dafa nekk ci yoonu dee, parce que Sénégalais yi fi mu ne nii yeewu nañu te jàpp nañ ni Sénégal waratul nekk Sénégalu politiciens yi, mais dafa war a nekk Sénégal des Sénégalais. Donc comme dafa war a nekk Sénégal des Sénégalais, maanaam un État qui nous ressemble, une constitution qui nous ressemble. Maa ngi wax sax même loi bi ñuy wax ci wàllu affaire góor jigéen ñi, mais loi boobu dañ ko war a constitutionnaliser. Man loolu laa d'accord. En fait, ñun dañu war a assumer notre modèle de société, parce que problème civilisation la. Tubaab yi ñoom dañu assumer, ñoom nee nañ modèle hétéro homosexuel dañ koy accepter, mais ñun modèle hétérosexuel la ñu bëgg. Mooy ñun jàpp nañ ni famille góor jigéen rek ñoo fa war a nekk, góor ak jigéen ñoo mën a nekk ci famille. Mais loolu war na fës ci suñu constitution. Donc une constitution qui nous ressemble, des lois qui nous ressemblent, des institutions qui nous ressemblent, une école qui nous ressemble, une école qui nous ressemble. Te man jàpp naa ni école boobu, suñu seexu naa école boobu, man jàpp naa ni mënuñu koo tabax te duñu bàyyi xel maanaam li nga xam ni Sëñ Tuubaa bàyyi na ko ci taalibe. Waaw, mënuñu ko tabax école boobu. Man jàpp naa ni bu ñu waxtaanee ñun Sénégal, lu mën a nekk la ñu am benn homo sénégalensis bu baax boo xamante ni dañ koy identifier ci ay jikko yu rafet yoo xamante ni duñ ko jëggaani fenn. Am nañ ko ba pare, nañu toog rek ñu recensé ko. Avant mag ñi di ñëw, suñu maam yi liggéey nañu ngor, liggéey nañu jom, liggéey nañu cousinage à plaisanterie, liggéey nañu le vivre ensemble islamo-chrétien, liggéey nañu la culture de la paix, bëgg jàmm, liggéey nañ ko ci ñun. Mag ñi liggéey nañ ci ñun taalibe, liggéey nañ ci ñun jub, liggéey nañ ci ñun baax. Yooyu yëpp mën nañ ko recenser. Sénégalais bu baax, Sénégalais bu baax nii lay mel. Mais ñu fexe ba créer école bu mel noonu ba pare. École boobu, parce que li jaxal li nekk jafe-jafe ci xale yi mooy xale yi dañu jàpp ni école liggéey rek la lay jox, alors que école dafay tabax nit. École capital humain lay tabax, parce que école bu fekkee def na ci yow li mu war a def ci yow, yaakaar naa doo sax dem di déposer ñi lay jël. Ñiy jégalu ci kàddu yu guddi yi, di kontaan ci wax dëgg Yàlla dalal bi ñu dalal fii, di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo organiser mbir yi. Contrat social bi may wax, yaakaar naa lii jéego la ci. Waaw, donc di jégalu mbokk yi nga xam ni ñu ngi doon déglu kàddu yi. Lépp lu ci rafet rek, ñu xam ni suñu mbaaxu borom la. Lépp lu ci jubul rek, ñu xam ni suñu néew xam-xam la. Donc wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf docteur Cheikh Tidiane Mbaye ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne baaxee nga nu ko. Ci turu muassasa bi, ñoo ngi lay cant, sant koo xam ne amul yemukaay, di la wax ne yaakaar yi ñu amoon ci yow ba tax ñu jox la thème bi, gis nañ ci lu kawe suñu jort. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal suñu Borom barkeel sa xam-xam, barkeel say yëngatu, mottali la say mébét yi nga am yépp ci liggéeyal réew mi ak diine ji. Xam naa am solo waxtaan wi tax na am na ay question yu fi wadd ci jotaay bi jëm ci li nga doon waxtaanee. Incha Allahu taala dañuy dugg ci question yooyu. Balaay boobu tam ñu fàttaliwaat rek ne suba, incha Allahu taala, ci altine ji, ñu ngi fas yéene dalal Seydina Omar Ba, bàyyi ko ba Dakar, war a waxtaan ak nun ci taxawaayu nit ki ci wartee fi réewam, naka la mën a tabaxee askan wu jëm kanam. Ginnaaw suba ci talaata ji, ñu ngi fas yéene dalal Ahmadou Touba Ñang, Ahmadou Touba Ñaan, bàyyi ko ba Dakar, wala dikk ak ñun ci tomb bu am solo, muy tëraliinu jënd ak jaay ci réew mi, dale ko ci banu moomee sunu bopp ba sunu jonni tey. Ci àllarba ji, incha Allah, ñuy dalal Sëriñ Abdul Hakim Ibnu Cheikh Mouhamadou Muntaka, mu war a waxtaan ci Sëriñ Muntaxa Mbakke ak gisiinam wu xóot ci tabax doomu aadama. Kon loolu mooy li nga xam ne moo des ci programme ñaareelu ay bis bi. Kon dañuy jox rek oustaz Ahmad Mbow mu ñëw ak docteur ci question yi nga xam ne wadd na ci jotaay bi jëm ci lii mu doon waxtaane. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu sell wu tedd wu mag wi, leen ziar, di ñaanal suñ kilifa yi, Yàlla yàggal leen fi loon te wéral leen. Docteur, ñu ngi lay nuyu ci turu Muassasatul Wafa bi Huquqil Iman, di la sant lool, cant goo xam ni kawe na. Waxtaan wi am na solo lool, bàyyi nañ ko xel, jëriñ nañ ci lool. Ñu ngi ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Ki da doon laaj ni Sénégal, kan moo leen jox indépendance, maanaam ku leen signal indépendance, ak ndax ñoom am nañ indépendance?
Waaw, Sénégal, yaakaar naa pour tontu bu leer, tubaab yi ñoom ñoo ñuy coloniser woon, ñoom ñoo ñu jox indépendance. Boo xoolee sax ki ñuy waxee, ki ñuy woo tuddee Serigne Cheikh, amoon na jamono muy naan sa indépendance kan lay jeex. Moom d'accord woon bi ñuy am indépendance, Serigne Cheikh, parce que moom dafa jàpp ni Sénégal bi muy jël indépendance pare guñu woon, pare guñu woon. Donc boobu ba léegi jël nañ suñu indépendance, mais ba léegi nangu ñoo indépendant, nangu ñoo autonome ci wàllu école, nangu ñoo autonome ci wàllu constitution, nangu ñoo autonome ci wàllu loi, nangu ñoo autonome ci wàllu institution. Veille institution yi sax ñun pour ñun dañu war a toppandoo tubaab. Nangu ñu autonome ci wàllu justice, nangu ñoo autonome ci wàllu dara, nangu ñoo autonome ci wàllu économie. Donc loolu nag yaakaar naa soññe la ci ñun ñëpp, sénégalais yëpp, ndax xëy na war nañoo am kersa tubaab bi ñu mayoon indépendance depuis 1960, mu ñëwaat fekk ñun suñu palais bii, palais de la République bii nga xam ne président Diomaye fa la nekk. Maanaam palais bi tubaab bi ñoo ko fa tabax de. Ñu war ñu am complexe boobu tax tojaat ko, tabaxaat beneen palais bu bees sax. Xanaa boo xoolee am na gouvernance yu bari yu nekk Sénégal fii, ay préfecture, tubaab bi ñoo ko fi bàyyi. War nañu am kersa sax, ñun mënuñu sax to ta ta dajjiwaat loolu, tabaxaat ko.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ni hymne national bi fi nekk, lan lay tekki, lan lay tekki?
Waaw, hymne national bi, yaakaar naa Senghor moom moo ko créé, Herbert Pepper aussi moom moo ko way. Donc Senghor moom bi mu ñëwee Sénégal nee woon na moom en fait indiwul lu bees. Moom dañu woon man damay def continuité laay def, defuma rupture, soppiwu ma. Waaye donc ci hymne national bi tamit daanaka moom gëm-gëmam rek la ci fësal, gëm-gëmam ci wàllu art. Waaw, gëm-gëmam ci wàllu art. Donc baat yu bëri la yoo xamante ne xëy na du xaj ci jotaay bi ñu mën ko faram-fàcce, mais en fait hymne national, man pour man sénégalais yi ñoo war a toog ñu xalaatandoo loo xamante ni daf ñu yëngal, dafay laal suñu histoire, dafay laal suñu substrat culturel. Mais du benn nit rek moom mooy toog ci ay gëm-gëmu boppam, ci ay bëgg-bëggu boppam, mu créer ñu hymne national, woo benn waay mu ñëw defal ko ay sonorité, donc ñu imposer ñu ko comme suñu hymne national.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ndax problème yi yëpp nga wax, état rek moo ko mën a saafara wala askan wi am na luñ ci man?
Waaw, jafe-jafe bi moom, Ousmane Sonko defe naa waxoon na ko mun Sénégal soxlawul Messi. Le Sénégal n'a pas besoin de Messi, mais il a besoin d'une masse critique de citoyens conscients des enjeux. Te man pour man loolu moom dëgg la. Sénégal soxlawul Messi. Maanaam li nga xam ni moo war a soppeeku Sénégal, sénégalais yi ñoo ko mën a soppil seen bopp. Te man jàpp naa ni jotaay yu mel nii bokk na ci li nga xam ni mën nañu yóbbu ci loolu, mën nañu yóbbu ci ñu am conscience ci ni ñun kër gii di Sénégal ñu dëkke ko, tubaab yi ñëwoon, tubaab yi nangu woon ko ci ñun ba pare delloowaat ñu ko. Ñëw nañu dëkk si, indi nañ suñuy valise, indi nañ suñuy moquette, indi nañ suñuy bagage yëpp, waaye aménagé wuñu kër gi. Donc moo tax jafe-jafe yi yëpp ñu koy dund. Donc bu ñu bëggee dund ci jàmm ci Sénégal bi ñu nekk, ci këru Sénégal bi ñu nekk, ñun ñëpp faaw ñu amaat prise de conscience, donc mën a tabaxaat Sénégal bu ñu ci mënee dund jàmm. Te loolu man jàpp naa ni incombé wul état, parce que état yi politiciens yi duñu ko def, mais sénégalais yi rek ñoom ñoo ko mën a def.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi, day laaj ndax Sénégal politique bi dafa dellu gannaaw wala dafa avancé?
Waaw, comme ni ñu ko waxee, Sénégal en fait système politique bi ñaar la jur: paradoxe ak crise. Donc paradoxe ak crise la jur, te loolu li ko waral moom mooy état bi ñu yor nii du suñu état. En fait mënul jël résultat bi nga xam ne moom la ñu soxla. Donc loolu rek moom moo ko waral. Donc bu ñu bëggee am résultat ci wàllu état de droit, ci wàllu développement, transformation structurelle de l'économie, ci wàllu capital humain, il faut que ñu toog ñu xalaataat suñu état, moo mu nekk état boo xamante ni day nekk état boo xamante ni ñoo koy fental suñu bopp.
Parce que suñu maam yi aussi dem nañ ba wane ni maanaam tubaab dëgg la, am na xam-xam, waaye dafa def yitte rek, dafa am yitte. Waaw, dafa am yitte. Donc ñun bu ñu amee yitte, yaakaar naa war nañoo mën a tabax suñu état wu bopp boo xamante ni dina mën a jur li nga xam ne dina mën a jur résultat yi ñu soxla.
Waaw, doon na laaj ba tey ci biir ay laajam, mu ni politique kan moo ko njëkk a def fii ci réew mi? Loolu moom.
Politique kan moo ko mën njëkk a def ci réew mi? Ci ban jamono? Depuis ban jamono? Avant indépendance wala après?
Xam naa ko, waaw. Kii mbokk mi da doon laaj, mu ne ndax kilifay diine ñoom war nañoo politique?
Waaw, loolu moom yaakaar naa masala bu ñuy laaj diine, masala bu ñuy laaj diine. Waaw, donc kilifa diine moom, lépp lu muy def rek wala mu koy wax, diine moom moo koy orienté. Waaye ñun suñu xalaatu bopp, yaakaar naa amul lenn luy tere kilifa diine mu def politique. Waaye kilifa diine buy def politique moom warul ndróog koo xamante ni du kilifa diine. Donc war na ko diineel, donc war na ko personnaliser.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci waxtaan bi. Macha Allah, teewlu nañ ko, dégg nañ ci lu bari itam. Ñu ngi ñaan sunu borom mu fayal ñu la, di rafetlu itam tontu yi leer na lool ci bokk yi nga xam ne ñoo fi yónnee woon laaj yi. Ñëpp dégg nañ ci lu leer. Mel na ni daal kon sa waxtaan wi, ku ko dégg ab taxaw seetlu dana am solo lool. Waaw, lu des di bokk lu su bokk, waaye kenn du séddoo lu su bokk, ci ni ma déggee ci biir wax ji. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm sëñ Cheikh. Kon xam naa ni suba incha Allahu taala ñoo ngi fi war dalal Seydina Omar Ba. Suba moom la ñu war a dalal incha Allahu taala, mu war a dikk ñun ci incha Allahu taala.